Ndeysaan, gis ngeen Bouba Ndour ngeen di gis noonu muy dugg ci oto bi.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñoo fi teew tey, di jël cëru porte-parole de la famille, di leen ko yeggee ci bis bi nga xam ne dañuy gunge suñu baay bu baax boobu fële ca Poufoun, nga xam ne moom la doon damoo pour mu noppalu. Di wax que ni ñun am nañu histoire bu gudd ak góor gi. Dama doon wax démb Youssou, ma ne ko paa bi depuis 10 ans mi ngi joué prolongation. Wax fa dëgg Yàlla, fii jamono toll, soo amee bàyyi bu passé 100 at, da nga ko war a sant Yàlla. Donc ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que xaaruñu ba mu génn àddina ñuy jéem a jël flambeau bi, le relais. Dañu teel a comprendre que ni sam papa dafa am histoire, parce que bëri na ñoo xam ne peut-être seen waajur yi ci école yi la ñu génnee, jàng fi, état jox leen bourse, ñu dem université, am liggéey, yóbbu seen doom yi ci école yu baax yi, ñu jàng ba am teraanga. Ñun suñu histoire du loolu. Suñu histoire mooy dañu am góor gu tudd Iliman Ndour bu jógee fële ca Poufoun, ginnaaw Xombol. Mu xëy bés bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi famille, dugg ci oto, ñëw Ndakaaru. Xamu fi kenn, parce que nit ñi, il faut ñuy comprendre fu nit ñi jógee des fois. Kenn xamu ko fi, moom mooy nettali de. Mu egg ci Gueule Tapée, ci benn kër, ne leen aw ma fu ma fanaan te xaw ma fi kenn. Nee na bis boobu dañ ko ubbil kër googu, lalal ko mu kii, ñu jox ko mu lekk. Xamu fi kenn, amul dara, mu ñëw fii pour daan dooleem. Xam nga loolu dafa am solo. Kooku mooy waajuru Youssou Ndour ak képp ku sant Ndour, parce que Youssou Ndour day symboliser rek, mais bëri na ay Youssou Ndour ci famille bi. Peut-être Yàlla baat bi la ko may, mais ku ne rek ci wàll wi nga nekk, yaa ngi jéem a fexe ba nga xam ne moom du la jam naa ni. Donc suñu papa, loolu mooy histoire am. Il est parti de rien, rien du tout, zéro. Mu ñëw fii, du ma guddal di wax yoon wi, di daan doole, di daan doole, luye luye bu mujj ga kër ga mu luye woon ca rue 15 angle Corniche, mu jënd ko, sëy ak sunu yaay ju baax ji ak yeneen soxna. Te ñun damay wax tout le temps, ñun xamuñu doomu papa, kii sama doomu baay la, parce que doomu baay des fois ci vécu day am tout le temps ay tension. Xamuñu loolu. Mu yar ñu ci dëggu, ci jub ak ci bañ ak ci am ay valeur. Lépp loo leen dégg Youssou Ndour way ko depuis, macha Allah, 40 ans, du moom de, sam papa moo symboliser loolu yëpp. Ñun de on ne fait que transmettre. Man lu ma wax, parce que Yàlla day def ñun ñii ñu nekk ci biti, ñëpp dañu dégg. Rus naa wax dara loo xam ne su ma demee sama papa dina ma xool ma sëgg. Yàlla ma ci Yàlla musal. Mu jàngal ñu aussi doylu, ba jàngal ñu bañ a ñee kenn, jàngal ñu képp ku taxaw sa kanam, daraja bu mu mënti am, nga jël ko ni nit la comme yow, nga bañ mu yóbbul la dara, nga respecté ko, mooy aussi nga fexe ba mu respecté la. Te loolu ci ay jëf la ko defee. Donc cette famille tey jii, que ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, si 45 dernières années yi dafa bokk ci histoire du Sénégal ci constance. Loolu dafa am solo. Depuis 45 ans on est là, bëriwuñu luñ ñuy teg loxo. Peut-être benn nit moo ko symboliser, mais damay wax am naa ay frères ak ay sœurs yu ne ci ginnaaw yoo xam ne kenn xamu leen, et ils sont valeureux comme man wala comme Youssou, comme keneen ñu ma bokkal papa, ak parce que ruus nañu def loo xam ne dañu ciy xeeb. Donc ñuy symboliser ay boy Médina, mais symboliser ay doomu Elimane Ndour. Tey mu gunge ñu ba am 100 ans, et processus bi mu demee, je pense que daf ñu ko yombalal, parce que étape la ko def par étape ba muy génn àdduna. Vraiment moo tax man j'ai maa fi gën a mën a jooy ci kër gi, ñoom ñëpp xam nañ ko. Mais depuis ba démb ba léegi, à la limite j'ai presque un sourire, parce que pour man sama papa dañ ko war a célébrer, waruñu ko jooy, parce que li mu fi bàyyi dafa am solo. Donc je pense que en termes de valeur, loolu la waajur mën a transmettre doomam. Dañu bokk ci réew mi, Am lu ñu fi représenté, conscience yi loolu, te loolu dara du ko dindi, te dara fëqul suñu bët, parce que nit ki moom li nga am rek nga mën a dundee. Daf ñu mës a wax ñu doylu. Sam papa, il a travaillé jusqu'à l'âge de 85 ans. Man su ma doon papa yi Youssou Ndour, macha Allah, ak li ko Yàlla defal ci teraanga yëpp, muy continuer di dem ci atelier de soudure di liggéey. Boo ko waxee mu ne la da nga bëgg ma dem ci grand place yi toog di mariage ak di carte ak di werante, je préfère travailler. Loolu moo tax mu dund macha Allah 100 ans, 100 at. Donc je pense que bu ñu fi nekkee di wax du jeex. Ñu koy jaale Sénégal yëpp, parce que du ñun ñoo perte à travers onde RFM yi nga xam ne bu ñuy wax ba Alaaji Assane Gueye chaque matin mu wax ñi ngi fii di waxee ci immeuble El Hadj Elimane Ndour. Je pense que ça symbolise beaucoup de choses. Donc lépp lu ñu taxawaay bu ñu mënti am, ñun duñ ci dara, moom moo ñu ko inculqué, ñu xam ko, conscience yi loolu, teel ko gàddu nag, parce que nit dañu naan bu sa papa demee da ngay jël le flambeau. Nous, on n'a pas attendu que mu dem, dañu teel a conscient de li nga xam ne moo ñu ko teg. Il a été très très exigeant et dur avec nous. Si da ngay dem ba finalement da nga naan sama papa est-ce que bëgg na ma? Chaque fois daf ma lay fàttali la mu ne ay kàddoom: Boubacar, da nga foog doo dara, tu n'es rien du tout, parce que moom xam na fi mu jógee. Loolu ñun daf ñu mës a topp ci suñu trajet yëpp. Donc vraiment bu ñu fi nekkee di seede bëri na, mais lépp lu fi am, lépp lu fi xew depuis bi ñu nekkee xale ba léegi, góor gi Elimane Ndour moom moo ko liggéey, moo ko taxawee. Sonaluñu ci dara, laajuñu dara, du la sonal ci xaalis, du la lu mu am dundee ko. Ma nga Medina la des ba léegi, mënoon na fi ne nañ ma yóbbu fii, nañ ma yóbbu fee, parce que il a toujours gardé benn niveau de vie boo xam ne am ak ñàkk la yemale. Te je pense que loolu bu ko nit di dundee, je pense que Yàlla mën na la dimbale si lu dara. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax que ni moom laa doon wax, on a perdu un père, mais Sénégal yëpp xam nañ ni dañu am papa ba nga balaa sama papa di génn àddina. Et je pense que aîné wu famille bi moom mooy symboliser loolu, te loolu jaruma koy nettali, ñëpp gis nañ ko. Donc ñun suñu bakken lañ ci teg, li nga xam ne paa bi jox nañu ko, ñu fexe ba nga xam ne dañ koy partager ak nit ñëpp. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Ndour, kàddu yi rafet na, jaar na tamit yoon, tegu na.
Ko métti nag instant yi bu baax a baax.
Moytul oto bi, oto bi. Ko waxee rek, xam Pape Diouf, xam ko ak bu nekk lu yàgg tey, mais tey ñu ko defee kenn jiitu ko ci ànd ak magam, frère am Youssou Ndour, nag moom naqar bi nga xam ne moom donc
Waaye fi ñu gaare dafa xaw a sori.
Kéemaan la nànk rek.
Youssou ak Mbaye Guèye benn la. Ñuy ay jumeaux. Tey ñu ñàkk seen waajur.
Waaw, xam nga nag waajur moom dafa sax si xol. Waajur moom bu fi jógee da ngay xam lu waajur di jariñ ci doomu ci doomam. Ñu ngi masawu daal, waaw.
Lan nga mën a fàttali ci góor gi?
Waaw, moom mooy li may wax rek. Nee naa yar na ay doomam fi mu leen war a yaree. Ah, kon li may wax rek, dañ koy ñaanal sunu baay boobu di baay Ilimaan, am fulla, Loolu moom ku ko dégg xam fullam. Ñuy ñaanal sunu baay boobu, baay Ilimaan, sunu borom xaaral ko àjjana, jéggal kaay bàkkaaram, ndax sunu waajur la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, loolu ñu mën a wax ci paa bi rek.
Ah.
Ñu ngi leen di jaalewaat ki nga xam ne mën naa ne li ñu bokk mu di Père Elimane Lam.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen masawu aussi, di rafetlu seen teewaay fii ci suñu papa ji, suñu maam. Di la wax ne ñun ñoo dëkk ak moom. Man suñu kër mu ngi nele, ñun fi lañ daan foowee ci biir këram. Ñu nekk ay doomam, ñu nekk ay morom aussi, footballandoo cadet ba senior. Di wax qualité yi nekk ci paa bi dafa jéggi doy, bu ñu koy wax rek duñ fi jógee. Waaw, mooy ci fulla ak ci fayda ak ci jom, ci bëgg liggéey. Ba pare à chaque fois rek fu mu ñu gis rek lim ñuy wax mooy que ni ngeen liggéey, ngeen gëm Yàlla, gëm seen bopp, am jom. Moom loolu mooy waxam. Waaw, boo xewlee te waxoo ko ko dina ñëw nga pare ne la lan moo tax waxuloo ma ko. Du doxee que ni moom mooy Papa Youssou Ndour, du ko waxee déedéet. Dafa maase ak ñëpp te loolu dafa raar ci jamono ji. Xoogulikuwul vraiment, yar ay njabootam nag. Gis ngeen njabootam bi ngeen gis nii ñu bëgg liggéey, xam liggéey, loolu ci seen waajur la. Waaw, seen papa liggéey la xam, ci liggéey la leen yar, ci liggéey la leen tàggat, ci xam seen bopp, xam seen valeur. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñu koy jaale waa Médina yi yëpp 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 yëpp, lépp lu fi waay xewle rek góor gi loxoom mu ngi ci. Kon yal na ko Yàlla wane ak Seydina Limaamu ba Yàlla tabbil ko àjjana, njaboot gi fi def ñu.
Gën a marqué ci ki nga xam ne moo di góor gi.
Non, mooy li ma la wax, mooy que ni modeste bi nekk ci góor gi ak fulla ak fayda bi nekk ci moom. Loolu ak am sa doom mu nekk benn renommée internationale te doxewuloo ko, waxewuloo ko. Waaw, loolu rek modèle la daal. Waaw, moom naan moom la mooy li ma la wax, moo nekk ci ay doomam. Ay doomam liggéey la ñu xam, ñaq jëriñu. Waaw, ñoom loolu ñu xam. Même bu leen nit ñi di ŋaañ ak di wax ci ñoom sax duñ la sax tontu parce que amuñu jot boobu. Liñ naan nit ki buñ nee diw ndax baax na, ay mbokkam ngay laaj. Ñun ñi nga xamante ni ñu ne la ñun ñoo doon fooyee biir këram, ñun ñoo xam paa bi. Ba bi muy liggéey fii village artisanal, yor fa atelier, ñun dañ fa daan dem. Kon nag ñun dañoo xam góor gi bu baax a baax a baax, te ay qualité kese la ñu xam. Mooy li ñuy wax, bu ñu xamul woon ci moom ay qualité duñ ko wax, duñu seede dara dara loo xamante ni xamuñu ko quoi. Waaw, kon nag modèle la ci ñëpp. Lu Yàlla mën a def ci yow ak lu mu mën a def ci sa doom, nekkal ak nit ñi di partager ak ñoom, yëg leen, du la wàññi dara. Loolu moo waral tey bésam bi waa Médina yi nga gis leen ñu dem ba Khombole, muy mën ak keneen ak keneen, parce que paa bi moo ko liggéey. Ñu bari fii paa bi moo leen tudd. Laytul xadri bu amaan fii man maay woy, paa bi day ñëw ci laytul xadri bi toog, te bu jëlee parole rek waxu dëgg rek la lay wax, rigueur. Kon daal vraiment ñu ngi koy jaale ñëpp daal, waaw, macha Allah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaalewaat li nga xam ne moom la ñu bokk.
Alhamdulilah mina seytaan rajim. Di gën a sant Yàlla rek. Di wax toujours jamono gi ñu toll nii, ko xool asamaan si, def lu baax war na ko nekk. Àdduna rek li sa ëpp solo mooy def lu baax ba xëy génn àdduna nu koy nettali. Góor gi rek moom baaxoon na baax boo xamal ni seetal na boppam, parce que Medina bi mu dëkk ñoom ñëpp ñu ngi koy méttitu. Te àdduna li sa ëpp solo mooy toujours damay wax ni nit ñi Yàlla teral nañu génne li leen Yàlla teral leen dimbali doomu aadama yi, te xam ne àll àdduna fii la yem. Ku xool ñi jiitu, ñu ku xool ñi demagul, war nga xam ni dund am na, dee am na. Man rek li may wax mooy ñu nu génne seen milliards yi dimbali doomu aadama yi. Xool Aziz Ndiaye li mu def, sama rakk la, sama xarit la, te nit amul lu jul ko la fonk. Mu nekk nit ko am yar. Gis nga ba mu ñëwee léegi di jàll si li nit ñi def, ma def lu baax loolu lay jariñ. Abdou Aziz xool ku xool si moom rek war def lu baax ak rakam Baye Ndiaye ak ñoom Babacar Ndiaye ak ñoom Elimane Lam, ñoom ñëpp léegi ñu fa jógee léegi di jàll si. Mais nit day nekk su lu baax. Góor gi lu ko yóbbu duñu fi bàyyi, duñu fi bàyyi. Jël alal ji képp ko te dimbaloo kenn amul sens. Ah, te loolu jël alal ji def lu baax dafa am solo. Xool Abdou Aziz Ndiaye ànd ak rakam Baye Ndiaye ànd ak Elimane Lam, ñoom Babacar Ndiaye, ñoom ñëpp ñëw jàll si. Àdduna noonu la. Yal na nu Yàlla gën a xëy si lu baax. Man de lu ma mën si lu baax laa ko def, ndax man la sëñ Abib Mbengue bu sëñ Babacar Sy. Yal na yéen tamit yal na leen Yàlla gën a jàppale si barke sëñ Babacar Sy. Waaw, kontaan naa si yéen lool.
Waaw, seen lii ngeen di liggéey yal na nekk ay télé télé. C'est barke sëñ Babacar Sy. Waaw, kontaan naa trop.